Salaamaaleykum mbokki TKF TV, maa ngi leen di béggee bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. J'espère que yéen ñëpp yéen a ngi si jàmm. Kon nag abonné leen, seen commentaire, dal di abonné, ndax nag lépp football fii rek lay dal di leere. Kon nag fi ngi ñëw ne Idrissa Gueye, xam ngeen ko, suñu international la, nekk nag footballeur, ñu xam ko lool ci catégorie moom Idrissa Gueye. Jamono bi ngi toll nag boobu mooy dina dem foofee ca Metz. Metz xam ngeen ko, fa la doomu Sénégal yu bëri bëri jaar ci wàllu football, ku ci mel ni Sadio Mané, ku ci mel ni Diafra Sakho, ku ci mel ni kii ma ci moom moo di dégg nga Papiss Demba Cissé. Gars yu bëri am fa la ñu dal di jaar ba jamono bi Lamine Camara fa la jaar, Mamadou Lamine Amadou Diallo sax mu nga fa, ak ñu Ibou Sané ñu nga fa jamono bii ngi toll. Voilà, bi ngi ñëw. Kon nag moom boobu mooy dina fa dem signé fa carrière professionnelle, mu nekk contrat bu njëkk en tant que footballeur ci wàllu professionnel, moom Idrissa Gueye. Kon nag bi ngi ñëw ne boobu mooy ci xaaju saison bi dina dem foofee ca Metz. Loolu nag ñu ngi ko jëlee ci L'équipe, mu ngi xamal ne coach Metz bi daal moom moo ko dal di soxla, intéressé na ci moom bu baax a baax baax ci lu des ci saison bi. Kon nag ba mooy gaynde gi dina dem fekk ji équipe boobu nga xamante ni moom moo di Metz, ndax ngeen ko dal di gisee, ndax loolee yaakaar naa ne mbégte rek la war a mën a jur gannaaw ñu Ismaïla Sarr, ñoom Mbaye Niang, joueurs yu bari bari jaar nañ fa def fa dal di jàll def l'essentiel bi. Kon moom pourquoi pas mu dem def comme ñooñu. Moom Idrissa Gueye nekk xale bu mën a football, xale bu wax dëgg Yàlla bu intelligent, bu technique ci li muy dal di def. Kon pourquoi pas mu dem foofee ca Metz ci def l'essentiel bi comme ni ko joueurs yi yàgg defee. Moom Idrissa Gueye di ko ñaanal bu baax a baax, loolee bu amee mu jikko mu sotti, dem ba football ci équipe bu mel ni Real Madrid, équipe bu mel ni FC Barcelone, équipe bu mel ni Bayern de Munich wala City wala daal consort, wala nga xamante ni carrière de football am dafay gën a yànji, dafay gën a def licence li mën a jël Ligue des champions, mën a jël Premier League wala La Liga. Voilà, kooku moom moo di Michail Antonio, xam ngeen ko, nekk footballeur boo xamante ne ñu nekk fii ca West Ham United. Moom nag dafa dal di woon def accident bépp ak léegi nag accident bi dégg nga coow li bari na ba mooy nag day toog un an, un an nag li nga xamante moom la ñu jàppagum ci li gën a ndaw, moom daf koy dal di toog. Loolu nag mënul ñàkk. Moom Michail Antonio nekk nag joueur boo xamante wax dëgg Yàlla foofee ci West Ham miin nañ ko fa trop trop. Gannaaw nag mu defee accident bu métte métte métti ci oto, daal di damm damm yu métte métti, moom Michail Antonio. Kon nag li njëkk a génn comme information jëm joueur West Ham boobu moom nag moo di que ne moom mooy dina toog un an yoo xamante ni du ñëwaat ci li nga xamante ni moom moo di terrain yi à cause de blessure. Mu nekk aussi loo xamante ni daal lu métte métte métti la moom waa Michail Antonio xamante ni daf ko dal di dal, mu ngi ko dalee ci oto nga xamante ni dafa nekkoon ci oto def accident bu doy waar, moom joueur West Ham United boobee. Kon nag ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax mu ñëwaat defaat retour avec l'équipe de West Ham, ndax miin nañ ko ci biir Premier League anglais, miin nañ ko ci biir équipe bi nga xamante moom moo di West Ham United. Moom Michail Antonio nekk attaquant bu mag a mag, nekk itam daanaan boo xamante ni ci wàllu football ku ne gis na li nga xamante ni mu ngi koy def. Moom Michail Antonio di ko ñaanal bu baax a baax mu dal di ñëwaat ci forme. Mohamed Salah, jamono bi ngi tollu équipe bi di Liverpool mu ngay def le tout rek pour prolonger contrat. Bu sukkandiku ci Daily Mail, mu ngi ñuy dal di xamal li ñu mel. Kon nag moom mi di Mahmoud Salah ba muy lu jógee foofee ca Anfield Stadium, ana fan ci Liverpool ana ñuy bëggee Mohamed Salah. Kon nag waa Liverpool jamono bi ñu ngi def le tout pour prolonger international égyptien bi nga xamante ne nag moom moo di Mohamed Salah. Jamono bi nag ñoom Arne Slot daf leen wax que ne dafa soxla doomu Liverpool, bàyyiwul xel benn yoon pour rek libéré ko mu dem, te daf ko soxla ci biir effectif bi ci diiran bi mu nekk foofee ca club bu Arne Slot. Kàddu yi moo ko dal di yëkkati bil di mu ngi xamal ne liif jamono bi daal mu ngay daw safa maro ci gàttal keneen ne dafa bëgg li moom Mohamed Salah daal di prolongé. Loolu bu amee nag boo moyul moom Salah dañuy yokk li nga xamante moom moo di payoor, maanaam mbaxusu payoor gi nga xamante ne nag mu ngi koy jot foofee ci Liverpool. Maanaam Salah li muy fayoor actuellement mën nañ ko dal di même bu yokkul, bu ñu ko doublewul, moom mën nañu yokkaat beneen xaaj ci payoor moom bi di Mohamed Salah, di international égyptien. Voilà, di jéegul ndax sànq dañoo jógee ci ki nga xamante moom moo di Vinicius Junior, moo tax ñu naan Brésil. Kon nag moom Mahmoud Salah ñu ngi koy dal di ñaanal bu baax a baax wér ak wér la saa su nekk itam ci wàllu football mu koy gën a mën, ndax suñu fierté la ci Afrique, nekk fa ci Liverpool, nekk star bu fa ci digg Anfield Stadium di football lu kenn du football, moom mu di Mohamed Salah. Kon liif mu ngay def le tout pour rek prolonger international égyptien boobu nga xamante nag moom moo di Mohamed Salah. Kon boo doon xëyee dégg ñu officiel na.
Lii prolongé na Mohamed Salah fii ba 2029 wala fii ba 2030 wala fii ba 2027, 28, en tout cas lu ne mën na dal di am. Kon bu leen dal di bett moom Mohamed Salah. Bild mu ngi xamal ne jamono bii même waa Liverpool ñu ngay dox tànk yu dëgër pour mu desandi fa ca Liverpool. Pourquoi pas FC Barcelone defaat retouram ci stade boobu di Camp Nou Stadium. Ñoom nag dal dinañu ko fësal ci Mundo Deportivo, mu ngi koy dal di xamle que ne FC Barcelone ñoom nee nañu dinañu ñëwaat ci seen stade le 16 février bi ñu dal di wutali seen diggante ak équipe bi nga xamante moo di Rayo Vallecano. Waaye nag seen diggante Atalanta ak Valence ak Alavés duñu ko dal di footballé. Ko nag ñoom li dëggul xiyaas moom mooy le 16 février dinañu def retour fa ca Camp Nou février bee ñu dal di wutali ci 2025, bu nekk stade boo xamante bokk na ci stade yu gën a yaaññi, yu gën a màgg ci FC Barcelone, ndax stade bu mag a mag la. Moom nag kàddu jamono bi defar bu mucc ayib lañ koy daal di defar, te nag moo di stade bu ëpp actuellement ci monde football, ndax la mu wer ci ay place amul benn stade bu ko dal di yor. Kon nag waa Barcelone supporters yi, kon nag Catalan yi, kon xaar leen le 16 février contre équipe bi nga xamante ni moom moo di Rayo Vallecano. Ci la ñuy dal di dalawaat stade boobu di Camp Nou Stadium wala Sportif Camp Nou Stadium, ñu koy dal di xaar le 16 février, ndax stade la boo xamante ni gis na image yi, gis ngeen li ma ci moo di yenn vidéo yi. Wala mu nekk stade bu rafet, stade bu magnifique, ñu koy dal di xaar bi di Camp Nou. Kon le 16 février, diggante Barcelone ak Rayo Vallecano, ci la ñuy xaar stade boobu nga xamante moom moo di Camp Nou Stadium. Gaa ñu teg ko ci loxoy sa football yi, mu bokk ci stade xam naa yi gën a rafet ci monde football, gannaaw Santiago Bernabéu, gannaaw Parc des Princes, gannaaw Parc Stadium, gannaaw nag voilà stade yu bëri bu ci mel ni Allianz Arena ak yu mel noonu. Kon le 16 février, diggante Barcelone ak Rayo Vallecano. Xaya nag joueur Napoli la, moom nag jamono bi ca Jordanie la daal di dëkk. Jamono bi équipe bi di Napoli bëggee def tout moom itam pour rek prolonger contrat am. Seen bëgg-bëgg nag moom moo di gën a bëgg prolonger contrat am desi fee ca Diego Armando Maradona. Gabriel Mac moom nag xale la, xam ngeen ko, tey rek maa ngi ko doon dugal statut. Moom nag jamono bii ngi toll nag Chelsea da ngay def le tout pour rek récupérer gune googu mu nga ca Brésil, moom Gabriel Mac. Ba dossier ba nag chéri na trop, voilà, chéri na ba nga xamante ni gune gi nag ba mooy dinañ ko gis foofee ci Chelsea saison bii ñu dal di wutali. Kon mu mel ni que ne ki nga xamante moo di Alphonso Davies, Bayern mi ni ba léegi.